Maa ngi leen di fay. Dañuy tënk parce que dañoo leen gën a sonn. Jarul wax kon tënk-tënk, bàyyi leen ñu wax li ñu war a wax, parce que moomu leen ñoo leen ñu bàyyi. Yëfi yabaate yooyu du ma ko nangu. Dañuy du ñuy élève ngeen ne dañuy tënk. Respecté leen ñun ñi bàyyi lépp ñëw pour ngeen am ay éléments yu ngeen liggéey, parce que da ngeen toolee du ngeen am benn élément. Donc ñun ñooy tax ngeen liggéey. Kon jox ñu cër, c'est un minimum quand même. Non, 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 loolu du sa affaire. Dama ni tey gàccee la nañ Sénégal, mais réewu démocratie boo xam ne Senghor moo ko fi indi, Ablaye Wade yokk ko ak Abdou Diouf ak Macky Sall. Tey jii ñu ne kenn du wax, ku wax lu neexul ñi nekk ci nguur gi nga dee. Depuis ay arrestation yi fi am yëpp, ay wax yoo xam ne ay opinion la, mais dictature du mas a am Sénégal. Ku mel ni Moustapha Diakhaté nee na pare na pour dee, tàggoon naag njabootam ne la mën na am. Tey ngeen may mujjee gis, ndax li may wax dama ko gëm te saagawul kenn, mais am na droit critiquer, parce que critique mooy tax réew avancé. Dem nañ ba ne ko yow li nga da ngaa tàng trop, da nga dur say propos, ndax mën nga wàññi loolu ak ndax mën nga excuser wu. Mu ne la pour lan? Parce que li lam la waxoon ni la am na projet boo xam ne 4000 cadre Pastef ñoo ko bind, muy solution boo xam ni Sénégal ak Afrique yëpp mën nañ ko jëriñoo. Ñu dem ba yàgg ñu gagné, bi ñu gagné kenn gisul projet, ci teg ci ay weer ñu ne dañoo sant seeni ñooñ ñu bind projet. Ku wax loolu ba pare kon dalaa nax, nga mën a ëlbati ko voteelaat ko, yow mooy xamuloo dara wala dañ laa manipuler, ndax mënuloo gis ñu wax la lu dul dëgg ba pare wàññeeku ni la man masuma woon a feebar, grève de la faim bi ma defoon pour gagner du temps la woon, du woon dëgg. Ku la wax yooyu yëpp nga ëlbatiku ni da nga koy topp ci toujours moo wax la loo xam ne du nekk li am. Kon nit ko normal du mën a mel noonu. Loolu mu expliqué ne loolu moo tax mu ne réew mu nit ñoo xam ni daanaka formé wuñ leen, ndax parti politique yi dañu war a encadrer, mooy fexe ba jox xam-xam seen militants yi. Gis ngeen militant yi fi romb dof yooyu di yuuxu diw diw diw, toolu tàmm mel na ay xaj, diw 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 diw, sax ñu réfléchir fekk ñuy wax nga bëgg leen saboter. Moom la maire Sall doon wax léegi, façon boobu la ñu am, kenn formé wu leen. Ku wax ñu mbaw la, saaga la. Yéen journaliste xam ngeen li ma leen wax, ku fi waxul lu neex seen waajooju saaga la. Bu dee damay fen ngeen bee da ngay fen. Après taal yi ñu taal Auchan yi, kër jàmbur yi, terre bi ñu yàq, BRT, université, ceci yëpp Moustapha Diakhaté wax na ko di xoolal boobu peuple. Est-ce que ñun mérité nañ façon nit yooyu di taal seen réew, di yàq seen réew? Ñi ñu mérité kay mooy nit ñuy réfléchir comme bu njëkk Cheikh Anta Diop si na ko ay yoon, nit ñoo xam dañu leen formé, ñu am formation bu baax. Ndax réew bu ñu amoon formation bu baax, bu ñu doon ràññee di xàmmee ak ni ñu leen naxee nax yu leer naññ, duñu mës a wotee la Pastef. Looloo naqari sama gaañ yi, ndax leeral bi Moustapha Diakhaté di leeral xelu nit ñi, wala ne yeewu leen kat, naxee bi ëpp na naxee mbaay bi, yéen li ngeen nax doyu leen, yéen kañ ngeen di yeewu Sénégal? Ñu ne ko yow da nga nar a yee Sénégalais yi, kaay fii gi nungu si yow dañ lay téye, ndax buñ la bàyyee léegi nañu yeewu. Luñ koy reproché, ñu ne ko ndax li muy wax du naqari waa Pastef, mu leen mais man suma yoon ci ko naqari, parce que jeu politique du pour neexal nit ñi. Man ñëw politicien loo wax beneen camp bi du mën a du kontaan, loolu mooy jeu politique, dañuy bëkkante, du loolu si doo hypocrisie mooy am. Bu fekkee ne benn camp du wax lu naqari beneen camp bi, mais loolu fu mu am, loolu xam nga ne loolu Di ko laaj ndax li nga est-ce que li nga wax du naqari ñeneen wa, surtout waa Pastef. Mais mu ne wutu wala lu leen neex. Mu ne leen waaw, mu ne république bi dafa am dafa fayit, parce que république bi dafa war a former Sénégalais yi ba ñu xamee ràññee. Wax ne parti politique yi aussi, constitution bi depuis 2016, rôle des partis politiques mooy ñu former seen militants yi. Ne militants yi sab di mbawu rek, jéemuñu comprendre dara, ñu di leen manipuler. Loolu Sénégal soxlawu ko, te looloo tax ñooñu mobiliser ba joxaal leen tey jii majorité. Moustapha Diakhaté jaaxle ci comportement sénégalais yi, xam li ko waral mooy ñàkk jàng, ñàkk civisme, analphabétisme, ignorance. Ndax nit bu xàmmee ràññee kenn du ko nax. Mais réew la moo xam ne genn wàll gi jànguñu école. Nee na gisoo benn programme bu ñu expliqué ci wolof, parce que amuñu sax programme. Seen élection ba seen programme lan la woon? Modou Issa Fatou Awa, xam ngeen li ma bëgg a wax. Diw mooy diw, Modou mooy Mamadou, loolu lañu def campagne parce que bëgguma tudd seen tur ñoom. Mamadou mooy Modou, loolu lañ campagne, benn programme yu Mamadou mooy Modou. Waaw, loolu nag wane leen ni moom Moustapha Diakhaté nit ñi yeewooguñu Sénégal, moom dafa bokk ci ñi leen war a yee. Léegi nag dañ ko bëggoon ndax mu bàyyi loolu, ndax day pas excusé wu, ndax li mu wax daf ci jël si. Mu ne leen li mu wax ba jusqu'à l'extinction du soleil, mooy fii ba dañuy waxee di soleil du mooy jant bi, fii ba jant bi dem kenn du gisati. Moom du jël si ci li mu waxoon, ndax li mu wax Sénégal moo ko jaral. Sénégal ko jël tey mu tëdd tey garde à vue, ndax Sénégal dañ koy nax ni san comme bébé, di ko wax lu dul dëgg mu di ko nangu, di ko manipuler mu di ko nangu, di ko wax di ko man mii li ma leen waxoon du dëgg, dama doon def grève de la faim mais gëmuma ko woon. Malgré tout nga topp ki la wax loolu, ki la ne man li ma wax du dëgg, dama leen doon nax, mais bu jógee nga topp ko, mu ne ñàkk xam, parce que l'ignorance transforme l'or en plomb, ñàkk a yeewu moo tax sama réew di tànn ñi. Dama bëgg a bokk ci ñi def ba réew mi yeewu. Boo ñu ne ko yow tey dañoo nar a yàqal ndax da nga bëgg a yee réew mi, dañ lay tëj. Kon Moustapha Diakhaté daal dañ leen tey dañ koo téye parce que nee nañ ko da ngay yee nit ñi, ki ko yee nit ñi kat da ngay tax ñu ñàkk suñu nguur, ndax suñu nguur moom ñu ngi ko lal ci naxaate. Projet bu masul am ci lañ nax gaa yi ba falu. Te ñoo gën a xam ne projet bi leen waxoon ne solution yaa ngi nii, Sénégal ak Afrique solution yu amutoon, naxee mbaay la woon, naxee mbaay lañ faloo, naxee mbaay lañ ne continuer di falu tant que nit ñi yeewuñu. Moustapha Diakhaté taxaw di yee nit ñi, kon da leen arrangé wu leen, yee nit ñi arrangé wul gouvernement bi, boo tax ñu téye tey Moustapha Diakhaté, loolu na leer nañ.
Mais Dame Mbodj waxoon na après élection yi dina am.
Dame Mbodj rek wax ko, kilifa gi gën a mag ci réew mi presque topp ci gën a mag, nee na ministre de la justice amul indépendance. Nee na leen du autorité judiciaire, autorité politique la. Nee na leen Déthié Fall mii mu wax ko procureur général, mu wax ko procureur, mu xam ngeen ko ki ne moom bu ma bëggee jàppal ma nit dama ko war a wax ministre bi, mu wax ko procureur général, mu wax ko procureur, ñu toppal ma kooku. Loolu la wax, yéen ñëpp yéen ko dégg. Bu ma fenee de nee na ma mais da ngay fen. Sénégal yéen ñëpp lay wax. Kon wóor na ne kon tey kon moo jàpp Moustapha Diakhaté, parce que nee na ba muy wax ba léegi temps yi muy wax dina arrêté wuñ kenn, daa meroon ni moom day tawat, donc def ay plainte, xëy na du am suite. Bi waxee loolu ba léegi nag gis ngeen Saint-Louis immédiatement dañoo jàpp fa 81. Tey jii ñu ngi convoqué Moustapha Diakhaté. Kon xëy na moom li.